Locomotive bu Issa Diallo la mu bës yóbbu na leen. Loolu tamit une vieille revendication des moutons. Moutons yi ñoo ñu bëri, ñoom sax xamuñu leen woon. Moutons yi ñoo leen ko fàttali, def liste, ñoo leen fàttali, def seen liste, plaqué liste ba ne leen ñii tamit dàq leen. Démb Jomaay bégal seen xol, seddal leen, may jox leen glace ñu naan. Dàq na ña fa nekk ñëpp, waaye ma ci dàq ya sama yoon nekku si. Ñaar rek ñoo ma ci intéressé. Kenn ki moom faalewu ko, sama yaay Nafissatou Diop Cissé, moo nekkoon PCA FONSIS, mu def fa liggéey bu am solo, ñu koy nuyu di ko fóon, sama maman d'amour nga kooku moom la ma nga fa woon. Waaye moom dëgg-dëgg notaire bu mag bi ci digg dëkk bi, doon fi li mu fi doon tekki fi li mu fi tekki. Yaay Aïssatou Diop Fall rek nga xam ne voilà Sall nii moom ma gënal. Nga xam ne nag dëgg-dëgg réew mi ku ma fa rus rek wala ku ma xam ne nag maa mere rek ci Nafi ngay jëm. Sama yaay nag bi ma jur moo ma ko ndeyale. Waaw, donc Nafi nag dañ ko sax xaw a noppalaale tuuti dëgg-dëgg ci FONSIS ba.
Ba pare yaay bu daan wàcc ci révolution di xeex.
Yaay bi wàcc ci révolution bi di xeex.
Ñun moo ñu jëndaloon sandwich.
Voilà.
Ci le 27 bi ñu waree affiché waat.
Kookoy Nafi, waaw.
Bi ñu waree affiché candidat yi.
Kookoy sama yaayu bopp, di sama noteeru bopp dëgg-dëgg, di sama yaay, di sama lépp. Ma koy nuyu bu baax a baax a baax, Nafissatou Diop Cissé, maître Nafissatou Diop Cissé, sama yaay, sama xarit, sama lépp. Moom dañ kaa noppal ndax dëgg-dëgg elle n'avait rien demandé.
Fàttewul woon poste.
Fàtte woon na ko sax Nafi de, dëgg-dëgg ba nga ko fàtte du tey. Waaw, mais beneen ba ma ca neex nag mooy dàq nañu transhumant ba Saliou Samb, mais nga xam ne salaamaaleykum maa ngi sax xam lu mu doon tekk sa mbuur mooy ko amoon problème ak Ferdinand Coly. Dëgg-dëgg Ferdinand Coly mu baax moomu moo tax it amal na ko xaw ma àq, damaa ragal àq, àq baaxul. Moo tax raga jeeroon na ba sonn, war mbiñ na ba sonn, neexal na goos yi ba sonn. Te goos yi nag abu loolu dañ si ñëwaat, traitement des transhumants, ndax dafa am transhumant yu baax ak transhumant yu bon. Transhumant yu baax yi moom xaw nañ taxlu noppi ne pat. Sànq gis naa suñu yaay Mimi Touré soppali ku nekk dame de compagnie ci ginnaaw les deux premières dames.
Waaw, moom la ñu chargé pour Macky Sall.
Moom la ñu chargé.
Moom bu amee dossier Macky mooy génn.
Mooy génn ba pare sax. Actuellement moom la ñu accompagner.
Dafa fësal ni man Diomaye laa.
Waaw, moom la ñu affecté pour Macky.
Moom mooy présidente pro Diomaye yi.
Waaw.
Bañ na ko
moom mooy seen yaay. Aïda Mbodj mooy yaay pro Sonko.
Sonko yi.
Mimi Touré mooy Saliou.
Waaw, ku ne
dagale nii yëpp ñuy wax. Aïda Mbodj mooy yaayu pro Sonko. Di yaay projet bi. Mimi Touré mi nga xam ne nii militant de la dernière heure la. Mooy yaayu pro Diomaye ya.
Diomaye moo dem uufi aawo.
Ba pare Moo dem uufi aawo Diomaye ak uufi aawo bi fi ñu toll nii. Mimi nag dafa neexal Sonko ba sonn, waaye Sonko dafa sincère ci ennemi.
Sonko dafa sincère.
Man damaa bëgg Sonko, dafa sincère ci ennemi. Sama yaay Def na lu ne.
xasee ba démb ak lii.
Mimi Touré lu ne def na ko. Xam naa ne ba ko Usu ne woon léegi Mimi, ndax Mimi nag ku mën a fecc la. Usu ba ko ne woon léegi suba maye ma benn ndaw rabbin ci mbedd bi.
Day ndaw rabin.
Ah, day ndaw rabbin lu neex, day fecc lu neex. Mais Usu moo sincère ci ennemi. Moo la tey jii ndeysaan Mimi moo nekkoon babysitter nos deux jeunes premières dames, la première dame de bébé Diomaye et la première dame de borom réew mi, Usu mu sell mi. Mimi nekk seen yaay ak te def na effort temps yi mi ngi ndax xam naa xas yee bëri. Xam nga Usu fii la ko ne woon jekk musóor.
Fii ne ko borom musóor.
Mimi léegi góorgóorlu na ba léegi mi ngi defar mi ngi góorgóorlu def effort musóor. Donc nee naa bu weesoo Mimi Touré mi nga xam ne mooy yaayu pro Diomaye ya, tous les autres transhumants, ñoom Gàcce Faal ak ñoom Déthié Fall ak ñoom pa bi boy du yoon ci plateau Boubacar Camara, ñoom ñëpp ndeysaan terrain bi bàyyi na leen ba tey. Waaye ba ca des mooy Père Boubs.
Boubs. Moo remplacé Boubacar Diallo.
Moo remplacé, wax dëgg, DJ Père Boubs.
DJ.
Badara Gadiaga, maa ngi nuyu Badara. Mais xam nga man kan laa yërëm? Abou, il faut soo ñu def plaidoyer pour Maître Moussa Diop, on est en train de le perdre. Maître Moussa Diop.
Fàttali ba fàttali jiboole ba Ousmane yaa waññaar sama loxo pour ma jiboog baat.
Maître Moussa Diop tamit, est-ce que duñ ko bale Ansoumana Dione? Ansu moom, Ansu demain.
Am na liggéey.
Ansu am nga liggéey.
Ñu mu war a accueillir.
Të të të, heureusement am na centre fële Kaolack.
Kaolack bu mag.
Non, Ansu a du pain
Mais Maître Moussa dafa wax lu am solo, dana yaa ma ne tegal dossier yi, si fàttali na ko ba fàttali ko teraanga bi mu ko defaloon ci këram.
Xam nga Imaam lu ma neex
Le protocole de Cheikh Sonko Bart ak kii.
Xam nga lu ma neex ci Moussa Diop?
Mooy Maître Moussa Diop, ndeysaan, il est tombé de Charib à Chila. Ba pare mu ngay wër plateau yi ñàkk xorom yeeg plateau yi kii yëpp di yàq Ousmane, te malheureusement fa muy yàqee Ousmane, ay pro Ousmane fa toog.
Loolu bébé xamul ne nourrisson yeeg gars yi dañ koy foowee te yëgu ko.
Mais kenn ko du xool, du journaliste, waaye xoolal gars yi di ko toroxal ba pare. Et puis lu gën a neex mooy léegi Maître Moussa Diop, mouton médiatique yu usu am de faalewu leen ci Maître Moussa Diop la ñuy lekki ripaas, parce que buñ ñëwee xataraayu ci Maître Moussa Diop, humilier ko, toroxal ko. Léegi nga dégg benn DG.
Waaw, ne leen tey li ngeen def.
Tey li ngeen émission tey cuubulet la wéev ya daanu.